Fallou nit lay waxal, du wax ak dof, du wax ak koo xam ne dafa sidi, du wax ak koo xam ne dafa wax, du wax ak koo xam ne dem na ba Mbuur toog ak ay xale yu góor bëgg kaa tëddee, ñu refoulé la fal ndayam, ñu ne ko non non, kenn du ko tuddee ndax rajo bi dafa sidi. Soda nag rek la bu ma wax loolu ma xamal du bu mu tax ko.
Kon Soda dem na ba Mbuur, gars yi dégg ngeen loolu, Soda dem na ba Mbuur, ñu nar koo katt, mais xale yu góor yi ne déedéet, data bi daa salte. Mais dama ne la Adja yow, Adja yow, mais waa, mais Adja yow boo xamee Fallou, Fallou boo ko xamee kii moo tax Soda, parce que Soda faram la.
Fallou woo ñu expliqué ñu ne du dëgg, ndax diggante bu mu fi ñëwee gis fi beneen xale bu jigéen dem di ko ñu jàpp Fallou yàq ko lu mel ne tafitalaay ni. Fallou nag moom nit la, mu wax ñu nee na rus naa ànd ak Soda di dox ak moom ci mbedd, te dafa bàyyi Soda tout tranquillement. Ba man maa ko doon ñaan di ko saraxu ne ko bu dee changé na fii ak 2 mois man naa ko jéem a changé nga nekk laat ak moom. Mu ne ma mënul changé, mu ne ma Soda mënul changé. Soda damaa yor ay vidéo bi ma nit envoyé carrément, nii la ma ko waxee. Ma ne ko bul ko ko jàppal nag, sàmm ko. Soda yow fii lay toog nag.
Non, Fallou dafa waxoon yor na audio yu ko.
Maa jaxase kenn, dama toog mu yónnee ma ay audio, te loolu noonu mooy audio ko man ko xaw ma kooku nu mu fa demee noonu, man xaw ma wax ji lan la. Yónnee ma ay audio naan ma Adamo lii ak laa, moo tax ma yónnee la audio yi. Ma ne yow Adamo, lan nga wax Daba ak Adja, lan nga leen wax ak man lu ma def laa bëgg a xam. C'est que gis nga kii jaxasekat la, man bugguma nit ku mel noonu. Gis nga nit da ngay juste, man bugguma loolu noonu, bugguma kuy jaxase ay nit ak nit. Yaa ngi may dégg? Man bugguma loolu noonu. Man seen yooyu détail yooyu, yow Adja bu nekkee yaa ngi may dégg, man nag ma ci génne, man bugguma ay détail. Yaa ngi may dégg? Wax nga li ngay wax ay patati, liiruma say audio.
Moom mu lay saaga ndey naan la Sénégal nga dëkk dina daqaar sa ndey, nga ne cel. Soda yaa ragal.
Oui, ma man dama man taluma yi ngeen tal noonu ay saagante, ku saaga sa ndey nga saaga.
Mais yow Soda mën ngaa xeex.
Ku respecté wul man xeex, man maay xeex, man maay xeex ak ñu, man maay xeex ak Adja, man.
Non, dama ne ndax man nga ko laa wax, ndax maanaam pànk nga wala da ngay wax nii sa lamiñ a pànk rek.
Adama bàyyi ma waaye yow xam nga affaire bi nu mu demee, du yónnee naa la audio yi nga déglu. Man lii xaw ma ko toog jekk saa rek yónnee ma ay audio wax ay waxi dofam naan xam nga bu baax dof dof lu xawma la nag la nag la di am yu muy expliqué.
Mais Adja taadi daa rëy de, Adja taadi daa rëy, neexutu sóoru de. Soda gis nga taadi ni mu toll.
Adama bàyyi ma enjoy sama enjoy, bàyyi ma waaye.
Looy enjoy? Loo war a enjoy yow? Non, yow looy enjoy instant bi?
Yow sa kaa tamit mi ngi ñëw. Yow tamit dégg naa ñu ne yow yaa yabal, man duma wax sax.
Aca.
Yow Adama, yow garaaw nga de, yow dangaa garaaw yow.
Ku ma yabal mu leer moom bu bëree beneen kaala ñu lijjanti ko, man ragaluma dara, xam nga ne lépp laay lijjanti ci saa si.
Man xaw ma de, ay di nga dégg kaa boobu sama yoon nekku si, xaw ma si dara.
Léegi ma toog di xaar ba mu ñëw.
Toogal xaar ba mu ñëw.
Mais kañ lay ñëw kaa boobu?
Waaw, xaw ma de.
Ak nettatu loolu gaa yi xam nañ ko, loolu kenn ñemewu ko.
Xaw ma de.
Waaw, maa ngi xaar ko, maa ngi xaar kaa bi bu dil say cok.
Yow xaaral sa kaa.
Lëf ak data.
Waaw, yow xaaral sa kaa léegi mu ñëw.
Kontaan naa cokko xuur yii Adja woote waat na.
Sama nday du dëgg, du dëgg, du dëgg. Faram kattul keneen ñu xam Fallou moom muy wax, xam naa ko bu baax ndax jox nañu.
Wuy sama ndey, appel baa ngi dem waay, man maa ngi dégg waa barki Yàlla. Non gars yi, man lii attanu ma ko.
Non, ma cooy ci Soda lu mu wax.
Soda kay dégg li mu wax lépp, ndax nee na moom nee na yow da ngay fen, yaa ko envoyé ay audio di pare di wu sa jaxase yooyu nekku ci ak affaire yooyu ngay def. Li mu wax kay leer na.
Audio yu ma ko transféré mun naa la kaa transféré ndax.
Non, garaawul. Léegi nee na moom Fallou dafa katt keneen, nga ne kaan Fallou kattul kenn.
Kii moom mën a duul Fallou diggante bu mu fi demee ak ñëw, Fallou wax nañ appel waaye léegi moom la moo ko jar duul yooyu.
Non, wax na dëgg ndax da koo présenté xarit bi muy kat xarit. Man moom photo yooyu maa ngi moom, mën naa koo teg, mais Fallou moo ma ñaan pour ma bañ koo teg.
Léegi Fallou moom man tam Fallou foo na te bu ma dugal ci ay affaire am nag.
Dama ne la ma ne maanaam muy ma Soda dafa jël meilleur ami présenté ko Fallou, léegi Fallou dem ak kooku.
Parce que Soda moo ko def, ndax su jëloon woon numéro Fallou dem envoyé ko numéro amee boobu, kooku du dem jël ko.
Waaw, mais vidéo yooyu moom wax dëgg Yàlla maa ngi ak moom ci néeg beeg ndaw seeg lépp maa ngi ak moom.
Fallou yow tamit baaxoo ci baaxoo baaxaa baaxoo ci mbedd, baaxoo ci kër.
Ah, man de maa ngi ak photo yi moom, barki Serigne Babacar Sy, billahi.
Yow ba pare yow ak yeneen ak yeneen, moom mu ñëw fii nag naa ma ay Adja nii wala nii. Soo ndax xam na ma bu baax a baax, doful ci pesu ko, xamul kanamam bi ban orientation la war a dem, sud wala nord. Yow xam nga ma bu baax, yow dafoo jinne pesu la. Yàlla daa dugal ba musuñoo gisante te Yàlla bu mën a dégg bët sax nag falaayam lu may.
Non, yow da nga yow Soda Tarkinda xiiboon la, da nga koy yërëm parce que yow da nga saw sa taat dafa rëy te Soda amul taat yooyu. Am na taat mais moom xamul xeex.
Xamul xeex, dina xeex nag. Géejawaay bii nga dëkk, yow xam nga ma bu baax, laaj ma nu ma defoon ba taal nday sama oto papa fekk ci xaw ma kat yow dafoo jënd pesu la, yow xam nga ma bu baax.
Ah, loolu ëpp naa def de.
Na ma génnee ci ay yoom nag, man maa ko ne noo mën a taxawee ne nit bàyyi kii nga retourné yow muy dem di la envoyé ay photo, yow nga koy dem di ko transféré yi waate te aduma yow amoo fullaay.
De xam na xamee na parce que day bay xam nga ne man awma lu may ragal.
Waaw, léegi Soda mu audacieuse jël photo yi xaw ma ak vidéo, xaw ma yan photo vidéo, dem di ko envoyé da muy jël di jax. Loolu weesuwul jaxase, loolu moom weesuwul jaxase. Yow jël photo jàmbur ak vidéo jàmbur dem envoyé ko ne Adamo moo ko wax lii, Adamo moo ko wax lee, loolu moom weesuwul jaxase moom. Na ma génnee ci yoom nag, na ma génnee ci yoom te jël photo boobu wékk ko dem lakk ji la fa ndeyam, ndax ku góor taxaw ne bàyyi na la àdduna àllaaxira, rus naa taxaw ak yow ci mbedd.
Lu seq lu ma koy wax.
Man ak yow gën nañoo wax.
Waaw.
De un mu ngi duul di ma jaxase. Mu ngi dama waxuma ko ndax dama moo ñu ba ci man dama soo do tar ci nag dafa jël say vocal dem transfert def Adamo. Ma ne ko mu ngi koy transféré boo xamante ne aw maa moom wax gën nañoo wax yàgg na. Ma ne ko lu may wax nëbbu ma ko, nëbbaale ma ko, ndax moo fi taxaw ne carrément bàyyi leen Adamo da leen di yàq. Moom moo taxaw carrément wax ko fi dafa dugg weddi. Yow mu ñàkk jom ba dee, yow da ngay def yow Soda, yow bu ma wax moo dafa dina bes wax.
Ah, baax na, am problème.
Dama nag moom dina def directam nee na te Soda dina ko dégg. Man nag pare naa ci wax ji leer na waat dem di message am teg Adamo nga développé ba mu lay envoyé message ba ngay jël message yi di ko transféré daba te Adamo message yi dem transféré ko boppam. Yëfu seytaane, yëfu jaxase yooyu noonu, man dama ci génne ba ma set.
Baax na, cool, kontaan naa.
Maa ngi
Man xaw ma woon na la xaw ma, mais yow déglu nga audio yi rek. Yow di ma attaqué naan ma Adamo lii lan laa la wax, yow waxal kay lu ma la wax. Adamo bu ma dugalaat appel ak kii, yaa ngi may dégg est-ce que?
Non, lu la wax ngay de, billahi loolu la fi wax léegi. Mais sa yaay ree xanaa ah? Mais non, kii ree sa yaay la.
Non, kii góor la.
Ah, góor nga nekkal, kon keneen mi ngi lay katt noonu.
Yaa mën a yaa katt sa bay.
Eh déedéet, góor nga nekkal yow heure bi. Ah, ban heure nga ñëw? Kan mooy nekk 1 heure? Eh, 1h02 gars yi, 1h02 moo jot Sénégal. Heure bi kay ñu ngi lay katt. Kon bu dee yaa ngi góor nan waxante dëgg, heure bi ñu ngi lay katt. Xoolal une
Sama rakk sama mag la.
Ah sa non, yow musuma laa xam ci kër gi, yaayam rek laa daan jot. Non, sa waay waxal dëgg, copain jox ma copain bi gara.
Adamo katt sa ndey nga coupé waaye.
Déedéet, non, mais jox ma copain bi ma waxtaan ak moom.
Ñëw nii.
Sa waay copain.
Ah.
Sa waay copain, man musuma laa jot. Man yaayu Tarkinda xam naa ko, xam naa, mais yow musuma laa fekk ci kër gi. Allo, ki may woo na ko bàyyi. Soda Tarkinda, kon yow ñu ngi lay kat 1h02. Non, sa waay Soda luñ ko waxal dëgg la, 1h02 moo jot. Yii aji wax na dëgg. Gars yi, aji wax na dëgg.